Waaw xale bi, ndox mi nga naan ba noppi moom nga sànni mbuus mi fii. Xanaa xamuloo ne sachet bii nga sànni tey jii mën na laa jëriñ njëriñ loo xam ne doo xam fan ngay teere jeeg moom. Parce que sachet bii nii tey jii moom moo gën a cher li nga xamante ne moom mooy or. Ndaxte dafa am kuréel gu mag goo xamante ne ñu ngi leen di woowee KS. Ñoom ñooy dajale yii nii di ko faral di jënd ci nit ñi. Boo ci amee lu tolloo kilo, daañu la ko weccee kilo bu nekk 300. Xamuloo woon lool de.
Déedéet.
Bés ni ki tey na nga ko xam te nga def ko sa gànnaay.
Aywa mbuus, aywa mbuus, aywa mbuus.
Voilà, mi ngi nii nag. Ki dey mooy faral di jënd mbuus yi nit ñi. Conscient de l'impact négatif des déchets plastiques sur l'environnement, le CAES s'est engagé à rejoindre la politique nationale et internationale pour mieux collecter et traiter les déchets plastiques.
Waa kii du Marie Père.
Marie Père.
Yow pour yow mag yow bi ñu dajee ci kaw suuf yow.
Waaw juum, du ma Marie Père de.
Yow Marie Père nga naan ma doo Marie Père, sa bakkan bu gudd bi nga def ne xàmmeewu ma la.
Ah aw yaa toogoon fële keroog. Am naa sens Am naa sens.
Bu ma ne maa toogoon fële.
Nan la maa ñëwee foofu attaqué ma? Tudd ma Marie Père, tudd ma Marie Père, man maa la oon ñàng.
Naka jekk ma xam ne yow fenkat nga.
Si naka?
Bi ma gisee sa kanam gu nga jaay sa kanam gu lewet, sa bët yu dugg yi laa xam ne yow fenkat bu mag nga.
Waaw déglu ma expliqué la.
Eh bu ma laal.
Xam nga man, xam man dama nekkoon Europe, mais nees bee yooyu jàpp ma, moo tax ren bi ma ñëwee Sénégal pour ila or say mënuma or ak naaj wa tànga wi ba moo tax ma sàccoon ñëw foofu noonu ne la ab chrétien la ma, mais man ab jullit la ma, dama laa tooñ rek.
Yow John moo lay gëm waaye du man. Man naka jëkk ma xam ne yow doo jullit nga, di wër dinaa ataaya di lekk partout. Yow lan la?
Non mais attends.
Yow France nga jógee nii?
Waaw déglu ma rek, kaay ñu waxtaan.
Dama lay laaj ndax France nga jógee?
Barka démb.
Yaa ngi gis sa bopp li nga Yow may ma sama jàmm.
Non mais lii du dara te ni. Non mais lii en Europe, lii en Europe magnifique. Mais ma expliqué la benn affaire.
Ma wax nga may caw. Eh taxawal, dañuy lijjanti la ba pare.
Waaw Non loo jéem non Baal ma, baal ma, axa baal ma, baal ma.
Lan moo tax ma doon caw keroog?
C'est que xam nga lan la ma bëgg, tenue bi sol nii ak niw sañsee nii, lii ba doon Europe daa faa toj.
Macha Allah, bu ma catu de.
Non mais bu doon Europe daa faa toj. Man moom il faut que ma jéem laa doxaan takka la, parce que ba maa dem Europe dama laa yóbbaale, parce que koor gi kese moo fi des.
Waaw man waaru. Yaa ngi commencé waat di fen.
Fen.
Da nga yóbbu Europe yow? Yow da ngaa mën a yóbbu sa bopp Europe bay yóbbuwaate yow. Yow suñu la yóbbul doo dem, te suñu la yóbboo sax dañuy yóbbu dem ba aéroport ñu delloo la.
La moo tax?
Présentation zéro. Yow may ma sama jàmm de. Eh dama xoolal, may ma damay eh yow def ma nii.
Présentation zéro.
Maa ngi xaar ba mu rombati nga ma woo ma dégg nga ñàkk fay ba bëgg a dee.
Man maa la nobul, man maa la nobul ak sa gerefaas ba mbàjje. Ah amulaa birig lii ak genn fas laa dagaw def ko birig, genn fas laa dagaw def ko cheveux naturel bu rey man ki maa rey juddoogul. Marie Père ba nu dajee teew na Marie Père ma ñuus sa baw taali banda con. Man didi mi ma jëm, est-ce que din ma ndogu ji? Mais maa ngi 100 000 francs, ma demee jox ko 100 000 yi, expliqué gante moom ñu waxtaan, xam nga rek ma ruube ka man la bëgg. Xaaral ma dem ndogu ji tey, joor new fii, xaaral ma dem ndogu ji. Ma di la oore gu bañ na doomu jël dernière affaire bi laa maa door a jël. Ah ina nag affaire yi 100 000 ma maan kaay ndogu ba ma la waxul woon ay na ma ne 20,000 bon xanaa doon ma kaay ndogu.
Yow ñaata yoon laa yëkkati xaalisu jàmbur di la ko jox te mosuma cee joteeg yow? Jëlu sama yaay yoru fi nattu jàmbur ma jël ko jox la ko.
Mais ni ma fi C'est que aw sa mer moo garaaw, sa mer moo danger si biir digg dëkk bi ñëpp la wax.
Mais parce que dama lay woo nga may coupé.
Ah non non, coupé wu ma la, dama yoragul woon, dama doon lijjanti. Léegi nag andil na ma la 100 000.
An 100 000 yi ma xool.
Andil na ma la 20,000. Mais li yéen def
Yow xam nga ma xaalis bi.
Binta taxuma di ma bëgg a raay wax barka démb. Man kii ñëw fii sa fa sa gel la, kii dugg si kër gi fii wax ji mu wax fii.
Nga wax ko lan? Maa neewoo ko doo ma takk.
Nangam nangam. Ma nekk kooku moo laa faj, moo laa faj. Man aawa yi xaw ma la ñu tax a fuuy te réew. Aawa yi war nañaa régler.
Yow.
Xamoo aaw.
Ah, fii ko dugal noonu, man dama war a doon xaalis sax. Fii ko dugal nii si biir fii, yéen jigéen ñi fii ngay dugal xaalis.
Yow lii yaay borom.
Man te maa suba la ko doon CFA.
Xanaa xamoo ne tey doo génnee néeg bi, fii ngay fanaan ci man. Xanaa loolu neex na.
Bàyyi bàyyi rek ma dem.
Dem.
Man fi naan du ma tëdd normal de, man dama tëdd di de.
Tëradi googu laay wër. Waaye ñëwal ñu dogul, dog jot na.
Macha Allah. Yeah.
Wuy ma.
Dog jot na de.
Yaa ko teree neex.
Moom ak wax moom.
Waaw, defal.
Lii fii laa dugg.
Ah, ma defe ne yaa fi takk jabar bàyyi ma fi. Poussé.
Ko dey si pirong bi damaa taajal ndiiki li.
Looy wax ni?
Si pirong bi la kaa teg boole kaa ci potu wax ja miti.
Awo yee mel noonu dañoo siis.
Lii nan la tudda?
Lii mooy protège.
Protège.
Lii mooy protège sa jëkkër, dëgg du neex.
Ne protège sa jëkkër.
Non non, fi mu nekk nii man ni nga woowee sax daf maa jaaxal. Weeru koor gi la jeexal nii.
Din ma waw, du ma xëdd.
Looy wax nii?
Du ma yeeb xëdd. Ba ma man damaa yeew rek gis jant bi ne fàng.
Yow sa aaw bi soxor na wa.
Aka maa gaaw a karmet. Gaaw na maa karmet.
Xanaa doo teel a tëdd?
Teel a damaa teel a tëdd, mais moom dala yeewu xëdd ba doyal dem bàyyi ma.
La ila, yow aawo yi naka lañ mel nii? Góor ñëppay kaas seen aawo yi. Àdduna daal aawo yi nii lañ ko nar a jàpp.
Yaa ay wada miinul fii mu ngee wada lii moom.
Xanaa seetaanoo vidéo biñ dugal Walf? Ku takkul ñaareel bokkoo. Góor gu am benn jabar ci wow nga dëkk. Stress, ndoxum si teg sa feebar boo mën a am dina génne.
Ndoxam siti moo tax man guddi gi damaa okkatu rek.
Lenn nag laa lay bëgg xamal. Xam nga man lu ma sonn tëdd man doogu dama cee sonn, dama cee maar. Man ak yow ñu ngi bëgg a yàgg.
Fi naan aw kese sa mbàjja man lu sa doy óorul.
Sa kóorite nga ne danga may takk, doo ma takk. Waaye dangaa mel ni ku xiif. Lekkal lépp yaay borom.
Awa yi daal, awa yi ñi meñ nañu mystique, bare nañu gémmiñ. Man awa yi jaaxal nee ma.
Looy wax nii? Maa dañ lay sunguf di la reet.
Yaa bàyyi boobu tëdd ñu lay bis am na su kawam lal.
Looy wax nii yow?
Jigéen ña bare ñi nun góor ñi ba nu takkulee du baax.
Du baax. Man maa ngi nii ñaata at maa ngi koy dund, mosuma gis ku ne ma kaay ma takk la.
Waaw, moom lu ci naa la ma laa takk.
Looy wax? Bàyyi li ngay wax waaye.
Maa laa takk encouragé la bara o téye moom loxo ma téye sab loxo géwél yi dar nu doxal dox bi dugg si raken gin gi teg gin doxal dox bi dugg si rek gin gi koo bëgg a woon foo ko def.
Fii. Man xanaa xamoon danga may faj. Dafa jonge nag ñaf, waaye di nga xam ne maa la gën a jonge yow, sa loxo du duggaat am ngaangal. Lii de xam naa ne gëj nga koo def yi xeetu lekk.
Lii baa ma gëjee ñu seel sama yaay baa ma nàmp.
Lan? Loolu yàgg naa ci am.
Xamul ak mus.
Mais dama bëgg nga am yaram balaa gudd balaa ngoon.
Dama jege de.
Kii ba ma lay xam meloo nii.
Awayee bon am punkal la ma woon njool sa kaw xees picc.
La ilaha.
Mais léegi day ma cuub ah bee ma cuub ba mu ñuul kub.
Macha Allah.
Daa ma gisee jaay ko def këriñ laa maa teg njool sa kaw bara yoon doole.
Ba ma la waxee takk ma ak a yàgg, soo ma takkoon xam nga ne coono bi ngay dund doo ko dund. Xoolal rek, xoolal ni nga mel rek. Waxatuma la dara, xoolal sa tànk yi ni mu oosee. Lii moom nax, lii moom neexuma.
Ñaaka mi leen rek.
Nëbb ko, nëbb ko ba ma pareeg jàmm ma bombal la ko ba mu set. Lii moom ëpp naa ñibbee. Gis nga bés boo ma takkee, dinaa la ragal sa tànk yi ba mu set, foo génn ñu niital la.
Yii mën naa raga.
Ah, mënuma ko waaye dinaa ci def li ma mën.
Tànk yi xam ne baa mu juddoo lay gëj a raga. Kii du toppatoo kenn du raxas ay tànk, may tànk yi baaxaa ragal a dee. Lii mën la set nii la mel. Dama yàgg tërëg.
Yii banaan.
Ah way du ñu toppatoo ñu jëkkër.
Ay waay.
Démb dama tëdd ineen nii rek dara bi toxo ma nekk may tànkaar. Dara bi la ma laal di dama ruus sax.
Loolu ñaaw na de.
Ñaaw. Di xam ne kii nii la mel, jabar moo ko toppatoo.
Mënuma sax lekk ndax sama xol neexul.
Guddi gi de bu ma tëddee ba ma def nii.
Est-ce que xam nga ne tey doo fanaani foofu?
Ma tànk ma ko xëccee nii dala indi dara bi nekkaan riis kiis kiis.
La ilaha.
Dala mel ni Jibi Mbay mel ne guitare Youssou Ndour.
Looy wax nii? Te moom amu si benn rusukaay du su.
Moo tax barke démb dama ko tey rek jël ma tànk rek risque si yaram bi rek mu xoolal. Mun ñaa ko boori naa ma ne ko maa ay boori la lii war a ba ma ba mu boori la.
Ay waay, ay waay, am sonn nga de. Xoolal lii.
Ah.
Lekk rek. Billaay ni ma la yërëmee boo ko xamoon dama laa yërëm.
Ma dugg si biir néeg bi iggéey na mu ne ma am na la fee xeeñ. Ni jur doom ya baax.
Kooku kay du jër doom yu baax.
Ay doom yu bon dong la ñuy am.
Óon ma ne ma ni yaay óon ma ne ko ah la xeeñ ci néeg bi, ma ne ko maa aw fi nekk.
La bëggoon a tuumaal.
Xelaatal rek ba dul aw la man.
Ah.
Te man xam na ma ne Xam na ma ne sax moom bi moo ekkiti matelas bi, lii jib si moom la jibee.
bëggoon tuumaal. Waaye yow nga ni lan di jaay? Ay waay, banaana sonn nga de.
Kaay banaan, kaay di ma banaan maa ndax nooy.
Loo bëgg ma la koy woowee Chéri coco chou donc yaa ko teree neex.
Coco chou. Mooy tànk di bés bala yàlla na boo ne anxa bomba. Para retraité.